Sénégal Web, le site d'information qui informe juste et vrai. Sénégal Web, des informations à temps réel. Sénégal Web.
Ñu ngi fi nga xam ne délégué de marché bi fas yéene waxtaan ak moom rek li nga xam ne am na démb ci guddi, juróom-ñetti place yoo xam ne dajj nañu ko ci biir marché Ocass ak li ko wër. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, na ngeen def ak coono. Ñoo ngi ñaan nag ci barkeb Sëñ Touba, di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi te dolli ko wér, moog rakkam yi ak taalibe yi ak cheikh yëpp. Di ñaan nag sunu kàddu gi, yal na Yàlla dimbali ba ñu déggee ko ci ak dal tam, képp ko dégg nga dégg ci jàmm ak salaam, ndax jàmm rek lañ bëgg a wax. Léegi li nga may laaj noonu ci place yooyu nga xam ne dañ koo dajji biig, li nga xamante ni moo jàkkaarloog marché bi, nga xam ne moo bokk ci li sunu garde yi di garde, moom ñetti place lañ fa dajji. Ñetti place yi nag ba ñu ko dajjee, ñun sax ñoo ngi def ay gëstu, ndax am na ci ñoo xam ne am nañ ay vidéo, doon nañ wax naan ma envoyé nañ ma ci yenn vidéo, ñu am caméra de surveillance mbo nit ñi wàcc ak yooyu, nga xam ne dana xaw a nuroog li nu garde yi wax, ndax dañ ne oto yi bi ñuy oto bi mu ñëwee dañoo teg pistolet, ñaar ñi dañoo teg pistolet ñaari garde yi nga xam ñoom ñoo doon monter boor boobu, ñett ñi ci des nekk ci biti di dajji, nga xam ne ñemewu ñoo yëngatu. Loolu daal man laa ci jotagun a xam.
Loolu nag bi mu amee, wax dëgg Yàlla jaaxal nañu lool, wax dëgg Yàlla, ci insécurité bi nga xamante ni fan yëpp ñoo ngi koy jooy. Lu toll ni marché Ocass daal, ab 4x4 man fee ñëw dugg fi, am nay garde yi ñëw di leen seetaan, amuñu benn effort boo xam ne def nañ ko ngir jàkkaarloo ñoom, lu bàyyi leen ni dañoo yore ngànnaay, ñu dugg ci biir marché bi dajji fi juróom-ñetti place. Loolu lu ñu tiital la te lu ñu jaaxal la, ba ñoo ngi ciy woo ñi nga xamante ni ñoo yor sunu sécurité, yor sunu kaaraange, wax dëgg Yàlla ñu gaaw veillé ci ngir indi ci ay saafara yoo xamante ni war sa ko ca mën a def.
Lii daa mel ni ñu koy doo gis ci marché Ocass.
Waaw.
Am waaye lu mat juróom-ñetti place musul am.
Waaw, daana am, waaye da nga daa gis benn wala ñaar, waaye ñu tegalandoo benn ci benn guddi, ñu def ñu tegalandoo juróom-ñetti place, wax dëgg Yàlla c'est la première fois. Loolu nag kon tiitaange daal nay daal di mën a am ci ñi nga xamante ni ñoo woon seen ginnaaw seen place ngir war a mën a ñëwaat ñëw fekk ci jàmm. Loolu nag bu amee, ki nga xamante ni moom mooy xëy ci marché bi, xelam dootu mën a dal, kaaraange mi day mel ni kon manqué na bu baax a baax. Kon ñoo ngi woo sëriñ bi nga xamante ni mooy sunu kilifa tam, lépp lu ñuy wax wala lu ci lu ñu def ci moom lañ koy joytu, mu dimbali ñu ci ki nga xam ne moo yor kaaraange réew mi, mu gën ñoo saytul sunu kaaraange. Ndax commerçant li ko jig mooy bu xëyee ñëw place am, bu gontee tëj place am, dara waru ko faa fekk di ko gàllankoor, lu daa war a xëy siwaat ubbi waat ñëwaat ci jàmm.
Li ci des nag noo ngi seet ci kii yi, nu mu tuddati, ñi am ñi nga xam ne am nañ ay vidéo surveillance, noo ngi ciy def suñuy gëstu ba xam nu mu demee. Li ci des it moom mooy wax nañ lépp nag, ñoom dem nañ police def seen déclaration, waaye damaa bëgg buñ ci Yàlla yóbboog jàmm ba ngoon fii ci marché xéewal gi, marché bi féeteeg nord bi, fi ñuy wecci ko Europe ak yooyu, moo woo naa fi commerçant yi pour bëgg nu bokk toog waxtaan, ñoom galas xumaag ak mboolem koo xam ne yaa ngi yaxantu ci marché bi rek, pour nu seet nan la ni mën a waxtaane ak yan solution la ñuy am. Ndax mbir la moo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu yor ay oto dugg ci marché yor ngànnaay yoo xamante ni daanaka militaires yi sax duñ ko yor, mbaa policiers yi duñ ko yor, gendarme yi duñ ko yor, militaires yee ko yor, dugg ci marché. Loolu nag phénomène la boo xamante ni xam naa ne bu su continuer rek dana doy waar. Ndax boo demee Louga googu ci clinique bi looloo fa am. Clinique boobu ñu dajji woon Louga, gis ngeen ko, lu mat 13 nit xama ñeent ñoo fa ñëw kii da taxawal nit ñi dugg def lañ bëgg a def lépp. Loolu nag mbir la moo xamante ni wax dëgg Yàlla man jaaxal na ma, te defe naa ne kuy nit it war na laa mën a jaaxal, ndax yan solution lañ mën a war a mën a def ba taxaw di mën a résister ak ñooñu. Loolu daal moom laa bëgg bu ngoonee ak jàmm incha allah, bu nu jullee 5 heures ba pare nu bokk toog waxtaanee ko fee ca marché ba.
Comme loolu nag ñoo ngi koy seetlu, wax dëgg Yàlla loolu ñàkk sécurité la boo xamante ni moom ñoo ngi koy woo ci njiitu réew mi nga xamante ni moo jiite réew mi, yëlëf ñun ñëpp, di ci woo ministre de l'intérieur bi nga xam ne moom lañ dénk kaaraange biir réew mi, foofu doomu aadama nekk mu war koo saytu, war koo mën a aar. Loolu ñoo ngi ko ci tàllal loxo di ko ci woo mu indi ci saafara instant. Di ci tàllal nag Adama Yégaan Seen mi nga xamante ni moom lañ indi te mu wutu Basirou Sarr, moom itam indi ci taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne dina tax ni kat suñu xel dal ci taxawaay boobu.
Bi loolu amee, police ban taxawaay la ci am?
Waaw, police yëgal nañ ko, ñëw na def constat bi, convoqué na ñi nga xamante ni ñoom itam ñoom la yëf yi dal seen kaw. Boo xoolee, parce que commerçant yi ñun ñëpp ñi nga xam ne daanaka lu dal kenn dal ñun ñëpp. Ki ñuy wax Mortal Lo nekk ci biir marché Ocass di jaay ay bisaab ak yu buy, nekk ci rangée bi nga xam te boo jógee ci poste police bi nekk ci biir marché bi jëm ci beneen poste police ba ci Njobantaay, foofu la ñetti place yi nekk. Ku ñuy wax Mortal Lo ak Abdou Gaye ak ku ñuy wax jaaykatu wesal.
Ñoom ñett ñooñu ñooy ñi nga xamante ñoom lañ gën a combiyaare ci biir marché bi. Ñoom ñëpp nekk ay commerçant, nekk ay membre assis. Kon ñu ànd ak tiis ak naqar du naqar li nga xam ne dal na ci seen kaw. Même bu ñu yóbbutoon dara it, wax dëgg Yàlla, ñëw sa place ñu dajji say xom ubbi ko rek, loolu jëf ju ñaaw la joo xam ne rek buñ ko tegee ci kaw nit it ñun ñëpp lay naqari. Ba tax na ñoom xaalis lañ doon seet sax, waaye fekk ñu fa xaalis, waaye jël nañ la nga xam ne moo feccee nga xam ne moom la ba bàyyi woon ci ab trois la mu toll ci 40 000. Man tourné noonu ñu jëmaat ci yoonu fi nga xamante ni moo jëm gaar bu ndaw, fekk foofu it yeneen ñaari place ñu dajji ko foofu, moom itam jël nañu fa moom itam 300 000. Beneen place bi des ñu jël fa 150 000. Parce que ñu jógewaat fa demaat ci côté Ndiobentaay bi, moom itam dajjewaat fa yeneen ñaari place. Loolu mel ni daal kon ñàkk sécurité boo xam ne tax ak càggante am na ci, wax dëgg Yàlla, ndax lu diir bu toll noonu ay samba booy nekk ko ci marché di ko def te amuñu benn renfort wala gisuñu benn police bu ñëw dimbali ñu ci loolu it, wax dëgg Yàlla jàpp nañ càggante la. Garde it am nañ ci rôle bu mat sëkk boo xam ne ñoom itam ñoo ngi leen koy teg, ndax ab garde fekk nañ laate ci marché, loo gisee loola jaaxalut war ngaa mën a génn woo ñi nga xamante ne ñoo la yilif ngir ñu indil la renfort wala ñu indil la kaaraange gi nga xam ne moo war ci yow. Ndax nëbbutu woote yaakaar naa kenn ku ne mat na ko, te mbedd moo xam ne mat na 100 mètres te lépp leer naññ. Kon lépp lu ñu fa def, xanaa ñetti place foo ko mën a daje xomb lu mën doon da nga fa def 20 minutes gën ngaa yàgg, nga bàyyi ko fa jël demaat yeneen juróom ba mu juróom ñetti place. Loolu daal jàpp naa ne ñàkk sécurité nag, wax dëgg Yàlla nag moom bu ñu koy wax, wax dëgg Yàlla feeñ na ci bu baax a baax.
Waaw.
Daanañ dégg ay daj, waaye lu mat juróom-ñetti place dafa mel ne mi ngi doog a doon lu bees ci Touba, rawatina marché Ocass.
Waaw, xam nga toujours dañuy wax marché Ocass, mais la plupart li ñuy waxee marché bi dafa am ay ajout yoo xamante ni lu mel ne ay kër yoo xam ne dañoo turu marché bee leen yóbbaale, waaye loolu bokkuñu ci li marché bi di garder. Ñoom ci seen privé lañ yor seen garde bopp. Ñooñu yor seen garde bopp nag, suñ nee marché bi nag, bu boobaa day mel ne dañuy interpeller délégué bi ak ñi nga xam ne ñoo yor affaire gardiennage bi. Ñoom seen kër yooyu, kër yi ñoo ëpp marché bi. Marché bi 300 mètres sur 80 la. Loo léegi nag ñooñu ñëpp wër foofu ñëpp nag, suñ nee nun marché bi rek, dëgg la nag, lépp ci marché bi lañ koy mën a boole, ndax 28 ba gaar bu ndaw lépp mën nañ adresse, dañuy wax ne marché Ocass lañ dëkk, def ci ay teqantal, waaye loolu lépp ay kër la. Kër yooyu nag dañoo yor seen garde bopp. Loolu nag suñu bëggee Yàlla dimbali nu mën a fexe ba di mën a am résister foofu, dañuy fexe ba ñoom ñoo ñi di wax ñoom ñëpp nu booloo àndandoo nekk benn, di mën a génne xaalis bu bari, génnee ci man cee fay ay garde yoo xamante ni dañuy yor arme comme ñoom. Waaye su fekkente ne kenn ku ne da ngaa yor sa garde fee ci côté bi rek, loolu du sotti.
Gardien yi ñoom lan la ñu wax? Wane nañu xaru kanam nit ñi fa ñëw, nan lañ mel ak yan oto lañ yoroon wala?
Waaw.
Xamuñu ci dara.
Waaw, gis nañ leen ne dañoo ngànnaayu, wax dëgg Yàlla dañoo ngànnaayu te ba noppi bari na loolu, mat nañu 20 personnes xam naa ni. Waaye daal lan la xam ne war na seen diggante ñoom defuñu ko. Man li ma xam mooy bu nit ñëwee ñëw bëgg a jaar sa kaw, nga jëflanteeg moom ba mu ëpp la doole, mënoote la wala mu gaañ la, nga xam ne mënatoo ci dara, mu doog a def la muy def. Waaye loolu ñëw nañ dañoo ngànnaayu, moo tax mënuñu ci ñoom dara, ñu bàyyi leen di leen xool rek. Loolu moom du lay wu dëgër woo xam ne war nañ ko mën a teg suñu loxo. Kon waxtaan ak suñu diggante ñoom war na ba xam lan lañ war suñu diggante ñoom, ñu war coo mën a taxawaat indi ci ay coppite yoo xam ne war na suñu diggante ak ñoom. Ndax nit ki soo koy gardoo sa alal lu bon bon bon, bu ñëwee ki nga xam ne moo ñëw di ko def war naa mën a jëflante ak moom ban xam ne dañ ko ëpp doole, wala ñu mënoote ko, wala ñu def ko loo xam ne wóor na ko kii kat mënu ci woon dara. Waaye lu moom dañoo ngànnaayoo kese rek, loolu moom du lay woo xam ne war nañ ko mën a teg suñu loxo. Loolu nag dinañ ci topp waxtaan ko, seet ko ñu ko njiite, ñu bokk ak ñi ko yor ñëpp, ñu bokk ci toog waxtaan ba am ci ay solution yoo xam te ni incha allah bu jaree sax ñu def ci ay changement yi, incha allah des na ko def. Ndax tey tax na sax tey ñu ngi woote ci réunion urgente boo xam ne tey ci ginnaaw tukkusaan incha allah lañ ko amee fii ci marché bi. Képp koo xam ne soxal na la, incha allah des na daje bu 5h30 jotee, ñu toog waxtaane ci ba xam lan la ñuy def suñu kaaraange ngir ñu mën ñoo aar ba dara loo xam te ni mën naa jóge ci àll bi ñu dal suñu kaw di ñu yàqal, loolu ñu bañatee am.
Waaye li nga xam ne moo wër marché bi moom, muy tali bi wër marché bi, ñoom ci garde bi lañ bokk. Heureusement nag, wax dëgg Yàlla nag, laal nañ ci ñetti commerçant yoo xamante ni ñoom ci garde marché bi la ñu bokk, waaye ñeneen ñi ci des bokkuñu ci garde marché, sori nañ marché bi sax nag boo koy seet, waaw.
Bi loolu amee, police taxawaayam lan la ci woon?
Waaw, xam naa dafa mel ne police guy mbind bi teeloon naa ñëw moom, waaye nag fekku fa kenn. Xam nga ñoo xamante ni seeni yëf dañuy defaru ba jekk, li ñuy def lépp ay 20 minutes, 15 minutes lay doon. Loolu du fa yomba, duñ fa yomba fekk. En plus dañuy masqué wu ba nga xam ne kenn du leen mën a xam. Police sunu jànnatu moom it ñëw na fi def fi seen nu mu tuddati seeni constat ak yooyu. Maa ngi ñoom a àndoon bañ noppi dellu nañ, woo nañ garde yi tamit pour laaj leen ay enquête ak yooyu. Xam nga foofu rek lañ tollagoon, waaye am na ci loo xamante ni moom alal borom a koy gardeel boppam. Nun daal bëgg naa daal bu nu dajee nu bokk seet solution. Man nag solution bu gaa yi wax ànd naa ci ak ñoom. Ba bëgg ñu bokk seet ab solution boo xamante ni ci la ñuy mën a garder sunu alal ji, ndax sunu teraanga la, du nu bàyyi kenn dina ko yàqal.
Ah, noonu nag kenn ku ci ne day génnee sa xalaat ca Yàlla na fekk muy xalaat yu jub, nu ànd juboo te fekk na nun ñëpp lu baax rek la ñu bëgg. Ndog da lu mën a ñàkk, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi xëyee fii Ndakaaru bëgg a dem Dakar, bi ñu demee cooni far accidenté faatu, kon ñoom waxatuñ.
Gis nañu fan yi insécurité bi ñu bari ñu ngi koy jooy. Bërki démb rek xayra lu mel noonu am na fa, gis nañ mu am lu matul 2 weer amaat nii. Tey lan nga war a jàpp ne mooy saafara bi, loolu la ñu war a saafara ba sécurité am, rawatina 4x4 bi nga xam ne mi ngi lëmbe Sénégal?
Waaw, li ko war a lëmbe mooy jàpp naa ni moom sécurité bi li leen ñor wax di Yàlla saa su amee mooy kaaraange gi, mooy ki yor ministre de l'intérieur yor biir réew mi. Saa su dara xewee ci réew mi, matukaay yi nga xam ne moom la war a jël dina ko jël ngir mën a saafara loolu. Ndax bi teer bi amee ay fil yu ñu dagg dong, loolu bi nga xamee ne dal na seen kaw, dañ caa def yitte ju mat sëkk, fexe ba seet ña ko def ñu teg leen loxo ci lu matut 24 heures. Kon jàpp naa ne lii nga xam ne mooy biir réew mi lu fi mën a xew wala loo xam ne nit nga koy def muy wàllu ñaawteef wala di jaay doole di jóg guddi di toroxal ay nit, yaakaar naa seen warteef ba nga xam ne moo leen war buñ ko bëggee war nañ koo def ci lu matul 24 heures ñu mën a teg 4x4 boobu loxo. Ndax benn la boo xam ne mi ngi ci réew mi di dox fu ko neex dem fu ko neex yëndal. Kon nag dafa mel ni ñoom seen liggéey bi nga xam ne moom la ñuy séntu ñoom ci moom daal moo matut na mu war a mate. Kon nag ñu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, dafa séenee def seen liggéey na mu waree ba ñëpp nekk ci kaaraange. Jàpp naa ne daal li nga xamante ni def na li ñu war a def buñ ko defee, jàpp naa ne incha allah des na tàggale koog ñi nga xamante ni ñooy def jëfi ñaawteef yooyu, ndax ñooñu ñu ngi suñu biir. Te loolu ku nekk sa biir nag yow mën naa lijjanti, ndax ku amu fitu bàyyi ba ñëpp tëdd nga yor sa 4x4 di wër ci biir marché wër juróom-ñetti place, jàpp naa ni moom am nga foo ko teg wala am nga jàpp nga ni xam nga ni la ngay def ak fa ngay jaar ba mën a mucc. Kon nag ki nga xam ne moo yor suñu kaaraange moom tam war naa mën a moom itam jaar foofu ba fexe ba jàpp leen ba nit ñi seen xel dellusiwaat, ndax nit ki bu xelam dellusiwut amut kaaraange duut xelam duutu mën a dal, te loolu tiitaange baaxut ci am réew. Tiitaange nag bu xasee am kenn ko da ngay fajal sa bopp, te fajal sa bopp buñ ci duggee nag duutu baax, ndax boobaa koo jekk ko ne rey ko, ku jekk sa morom rey ko, loola day daal di indi paccoxoo, te loolu baaxut ci am réew. Ñun dénk te ñu war ñoo aar nañ gën a fagaruwaat, génne seeni moyen, seet li ñu war a def ñu def ko ba kenn ku ne nekk ci jàmm. Loolu lañ.
Te it saay-saay boo xamante ni daa defaru ba jekk xaaju guddi yëgoo tinoo mu ñëw daf lay bett, lu la bett man la. Waaw, loolu la.
Lan ngay wax ci insécurité bi, ñu yokkaat sécurité bi, surtout ñi nga xam ne président ak ñi nga xam ne ñoo yor sécurité Sénégal, ndax dafa mel ne ñu ngi koy jàmbat lu bëri, xayra rek bërki dem am na fa.
Moom koy fu ne la am insécurité totale nationale la, du Touba dong, du it marché Ocass dong. Buñ ne Touba am na benn commerçant bu mag boo xam ne barki démb dong mi ngi ci gaar bu mag, gaar bu ndaw boobu, dajji nañ ña nga jaar ci biir këram dajji palaasam, ay kër la. Te ñu ñëpp bu ñuy wax dañ naan marché la, sama mbokk la nag. Xayra googu ngay wax, banque CBAO bi nga xamante ni ñoonu tane gas ñëw ma son nañ fa fekk yeew seeni garde dugg ca biir, xam ma nag yóbbu nañ xaalis, xam ma yóbbu, ndax ñoom seen yëf yëfi sekkaral la doon, bokku nag sama classe gi nga xam ne lu ñëw ñu ne nangam lañ ñu yóbbul. Te am na ci loo xamante ni waxi biir la, du waxi biti. Waaw, leneen looy li jënd da nga ko war a wax waxee boo xamante ni wax bu xaw a war ma la. Waaye de toutes les façons daal insécurité daal moom fi ñu toll nii moom yàgg nañ koo wax, waxati nañ ko, waxati nañ ko. Bu nu sañoon daal nu dimbali nu, ndax di cëppeelu ci biir kër yi, di cëppeelu ci marché bi, te wax dëgg Yàlla defuñu lenn lu may bëgg a liggéey ngir Yàlla rek, lu ñu yóbbu dundal ak sunu njaboot. Nga gis sàmba booy boo xamante ni moo la ëppi pexe fopp, ndikk ne cirib ci sa kër wala mu dugg ci sa place toj ko yóbbu la nga yor, te boo yeexee sax mu faat sa bakkan. Loolu daal su fekkee état mën na ci dara, tàllal nañ ko sunu loxo, bëgg mu ñu dolli kaaraange gi, ndax Tuubaa gii kat dañoo war a yokk nag, dañoo war a yokk nag takk der yi. Waaw, takk der yi lañ war a yokk, ndax benn police bu ci am effectif bu doy man xawma ko. Waaw.
Ay fi ñuy tëjee rek mooy fan yi passé matagul weer doon nañ def ay patrouille gendarmerie ak police ànd, ndax patrouille boobu am na njariñ? Lu matul weer ñu gis ay cambriolage yu bëri ci biir Touba.
Waaye li ko waraloon mooy jamono yi boobu rey bi moo bari woon ba kenn ku ne di ko wax, ñu jékki-jékki def ay communiqué ni dañuy def ay cambriolage. Damaa yàppoon ni nag ba rey bi baree nga xam ne xam nañ ko, daanaka jërutoon sax communiqué, ndax mbir soo bëggee jàpp ñi nga xam ne ñoo koy def doo ko yëgal nit ki, ndax ki nga xamante ni dafay jóg di cambriolé wala def nangam, bu xamee ni yaa ngi koy rëbbu day far toog nit ñëpp. Te ñoom ba ñuy def nangam di ko def la tëggu ni kenn ñoo ngi jóg di cambriolé, dañoo jóg di ko def ci seen teegu bakkan. Kon yow mi nga xam ne yaa leen war a nëbbu, yaa di sayta, jërul communiqué, jërul yëgle, dañ ko waroon a def ci na nga xam te ne ñoom dañ ko defee ngir ñu mën a daje ak ñoom ci seen i mbedd yi. Waaye boo jógee ni damay def nangam, damay communiqué ni damay def comme du mu jotee bu mu fekkee ne ci biti wala 22 heures, ka nga xam ne moo war a def ñawte wala def nangam moom tam bu déggee loolu day far toog ba xam duutu génn. Kon loolu daanaka du am njariñ. Loolu yàpp naa ne communication boo loo xam ni bu jaarut yoon la.
Waaw, sécurité bi daal moom bu fekkente ne gouvernement bi mën nañu dimbali, te it kilifay diine yi ànd ceeg ñoom, nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ndax nun bàyyi nañ suñu kër ndey ak suñu kër baay ñëw ci kër dëkk Sëñ Touba bii. Ah, ay taalibe lañ te lu baax dong ci lañu xëy, ci lañu gont. Waaye nag sàmbaay boobu ba jóge ci àll ba Dikk dugg ci biir dëkk bi, fekk la yow mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla sa ku du ràccu lu may jàmm dong, ñu ñëw dal ci sa kaw, fas yéene nangu li nga yor. Boo dee ko pànk mu mel ne kama xam moom, mën ngaa jéem a xeex ak ñoom, ñu rey la, say bokk ñàkk, te alal du ko jar. Te it boo góorgóorlu wala tamit su alal ji demee nga daal di tàmbaliwaat sero. Bu yàggee yow mi nga xamante ni noonu lañ lay def sax, day mujj nga bëgg a bokk ci ñooñu di da ngay def ne loolu ayatul, da ngay mujj bokk ci ñi nga xam ne ñooy hold-up. Waaw, léegi nag loolu moom gouvernement bi moom war na cee waxal bopp, war na cee dimbali daal wax dëgg Yàlla. Bu fekkee monsieur le président en tant que président de la république, noo ngi koy ñaan fii ci Touba nanu dimbali ngir Yàlla yokk kaaraange gi. Su fekkente ne xalifa bi ànd na ci, nanu dimbali ngir Yàlla yokkal nu kaaraange. Ndax kat man de fii ni toll daanaa def bu xaaji guddee ma ñëw ci marché bi wëreelu, waaye ñemeetuma génn. Ndax boo génnee yoroo arme, yoroo dara, boo yoroon arme sax lu mat fukki nit ak nangam wër la, booy xeñu rey la bi. Waaw, booy xeñu rey te loo yor ñu nangu ko. Kon nag wax dëgg Yàlla nañ ñu dimbali di def ñuy dolli patrouille bi. Dëgg la nag police jàmbaar lañ, gendarmerie jàmbaar lañ, fu ne def nañ fa seeni caméra ak yooyu, waaye nag wax dëgg Yàlla lu ci ëpp ëpp daal lu mel ni bu amee dañ dul gis suite bi, ndax maanaam dañ dul gis trace yi ba mën a jàpp ñooñu wala ñu ne teg nañ ci loxo, ndax fii li fi jaar ci lu mel noonu dafa bari. Waaw, am na nag leneen loo xamante ni ñun commerçant yi ci suñ biir noo koy waxtaane. Bu soob Yàlla bu nu jullee tàkkusaan ba pare nu seet nag yan matuwaay la ni jël ba mën a dajale xaalis boo xam ne dana mën a dana am ñoo xamante ni ñoo ni aaral sunu marché bi, ndax sunu teraanga rek a ci nekk. Waaw.
Li ñu war a def rek ba saa suñu déggee ñaawteef rek waruñu tàggu kenn, dañoo war a jug wàcc ci biir réew mi, wàcc koñ yi, wàcc mbedd yi, fexe ba rëbb ñu koy def ñu jàpp leen. Jàpp naa ne loolu mooy li am njariñ, waaye seen patrouille yooyu ñu doon def wax dëgg Yàlla gisuñ ci njariñ wax dëgg Yàlla, ndax buñ ci gisoon njariñ tey jii duñ gis tey juróom benn bitig ñu fay ñu def ko ci genn guddi, def ko te kenn jàpp leen te kenn waxu leen dara.
Waaw, jërëjëf, man maa leen ameelu cant, ndax gannaaw lu xew leen lu ne ngeen fas yéene ko tasaare ba ñëpp jot ci. Ku ci am xel mu rafet wax ca, ku ci am man menn pexe dox ca. Kon man mi maa leen war a sant, nun waa marché noo leen war a sant, noo ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal nag fanu gudd ak wér, ba li ngeen di dox ngeen di ko mën a dox, ngeen ñaanal leen site bii mu nekk ay télévision ba ngeen di mën a, ndax réew mi laaj na ay télévision yoo xamante ni yu bari yoo xam ne ku bëgg a wax sa xalaat man ko caa wax. Te Yàlla na fekk nag la ñuy wax nag muy lu dëggu ci nun, teñ bañ a sosal kenn, bañ a nekk xaxaar kenn mbaa dara, waaye la ñuy wax nag doon lu dëggu ci nun. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, sa kàddu gu mujj.
Waa di sant waa Sénégal web moom tam ci seen yitte goo xam ne saa suñ déggee loo xam ne lu dal ci kaw ni askan wi la, ñu jóg ngir mën koo xamal nit ñi, ngir def ci ay gëstu ba kenn ku ne mën koo bàyyi xel, xam ne lii xew na ci réew mi. Loolu doon loolu liggéey bu rafet. Kon ñoo ngi leen ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa seen liggéey suñu borom jëmale ko ci kanam ba la ngeen ci séentu ak leen ci bëgg suñu borom eggale leen foofa. Di leen jaajëful bu baax a baax. Di wax daal mooy kaaraange daal moom jot na ñi ko yor ñu fexe ba génne ko, séddale ko ci réew mi ba kenn ku ne mën cee gis sa bopp, ndax dina dalal xel yi te dina tax ñi ñi mën a liggéey tranquillement, mën a seen xel mën a dal, bu ko defee ñu mën a nekk ci jàmm. Loolu bu amul nag wax dëgg Yàlla fajal sa bopp rek mooy am, te fajal sa bopp bu amee rek kenn ku ne laraange rek lay indi. Kon nag nañ ci dimbale ba taxaw ci ba niñ ko war a defee ñu defe ko. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa
Sénégal Web, le site d'information qui informe juste et vrai. Sénégal Web, des informations à temps réel. Sénégal Web.